Ñu ne du dëgg.
Dëgg la.
Mën nañ egg ci 8000 milliards. Ñu ne du dëgg.
Dëgg la.
Bi fi Moustapha Ba, régime Macky Sall, di dem, ñu ngi fi bàyyiloon Sénégal mu mën a leb gannaaw bi ko Assemblée nationale autorisé, parce que autorisation Assemblée nationale la, parce que budget la te assemblée moo koy voté. La mu war a fay si bor ak la mu war a régler ci déficit bi, xam nga ñaata la?
Ñaata la?
Bi fi Macky, bi fi Moustapha Ba di jóge, la ñu leen accepté woon pour ñu leb, pour ñu fay, pour ñu leb ko ñoom.
Kii régie, tegal ma tableau yi ma la jox.
Waaw.
Ñaari tableau yooyu.
Waaw, c'est 2138,4 milliards. Dellu si.
2000
138.
Milliards.
Deux mille.
Cent.
138,4 milliards.
I.
Lañ la nanguloon ne la.
Waaw, tegal régie, dangay teg ñaar yi. Ñu kii.
Dañ la ko nanguloon ne la.
Waaw.
Année bi, yow État du Sénégal via le ministère, voté nañ ne pour nga leb tant de milliards.
Est-ce que.
Yaa ngi dégg de?
Bu baax.
Ñu dem élection, ñii daanu. Ñu la ñëw.
Après.
Bi ñu ñëwee fekk ni lii assemblée voté leen ko, moom lañ mën a leb ci année bi. Bi ñu demee ba année bi di jeex, année bi jeex, ñoom ñu dem di dem di dem ba année bi jeex, ñu yaakaar ne fii la ñu yem, naka te ñoom doublé nañ ko. Xam nga jëne ñaata milliards? De 2353 milliards. 2353 milliards lañ ci lañ la ñuy def ci plus, ça dañ ko doublé. Waaw, yaa ngi dégg de? Bi ñu ñëwee ba toog ba yor ko, te lii ñu doublé nii di ko leb, assemblée autorisé wu la ko de, na leer. C'est-à-dire li fi Moustapha Ba bàyyiwoon, doublé nga ko ba dolli moo indi député yi comme Tafsir Thioye ak Aïssata Tall Sall ak Thierno Alassane ne yéen lañ leen joxoon da ngeen ko doublé. Si la demee ci 4491,4 milliards. Est-ce que yaa ngi dégg li ma wax?
400.
4491,4 milliards fa lañ mujjee ci bor yu ñu leb. Ci li may wax ni ci loi de finances rectificative la bu 2025 lañ ko gis, mais sénégalais xamuñu ko woon. Il a fallu, xam nga, parce que bu leen fàtte ne budget bii dañ ko voté sans débat.
Ba sa ba nga dëgg.
Bu leen fàtte loolu.
Pourtant man dama koy fàtte sax.
Waaw, bu leen fàtte ne Doudou, budget bi dañ ko voté sans débat.
Sans débat.
Loolu moo tax yow yu bëri xamoo ko. Loolu moo tax Doudou xamoo ko. Loolu moo tax sénégalais yi xamuñu ko. Il a fallu que loi de finances rectificative bi génn, ñu lire ko, gis ne dépassé nañ de deux, c'est-à-dire que 2138,4 milliards bi dem na ba 4491,4 milliards. Donc bu ñu xoolee ñoom bi ñu ñëwee, ci li reste ci année 2024, la ñu leb 2353 milliards.
Dëgg la.
Loolu dama bëgg sénégalais yi xam ko.
Dëgg naa lu baax.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Waa léegi dafa am feneen fu mu bëgg ñu ñëw.
Muy fan?
Ñoom taxaw nañ ne ñii dañuy falsifier ay chiffres.
Loolu ñoo ko wax.
Ñoom ñoo ko doon wax.
Waaw.
Waa léegi nañ dem ci budget bi nag. Ci budget 2025. Dañu ne budget 2025 bi, boo génnee sa tableau dina feeñ. Dañ ne budget bi 6614 milliards la. Ci tableau bi mi ngi nii, six mille trois cent 95 milliards.
95 milliards.
Moom lañ waxoon ne mooy budget bi.
Dëgg la.
Lii la ñu waxoon Sénégalais yi, ne ñoom ils veulent un budget sincère.
Ñoo ko waxoon nag.
Ñoo ko waxoon de.
Ñu ne lii la 6 395 milliards. Waa léegi boo duggee ci budget global ba mu jeex tàkk. Sénégalais dama leen bëgg a xamal ne leen ñii seen voté budget bi ren jii, xam nga ñaata la? Bi ñu voté pour 2025 bi.
Ñaata?
Mi ngi nii, 9 588 milliards mooy total charge. Xoolal, mi ngi nii. Mi ngi nii.
9 588 milliards.
Mais yow bi ñuy wax Sénégalais yi, dañ ne 6 395.
La làq yee.
Du yaa ngi dégg?
Am na évolution de presque 3000 milliards.
Waaw, mi ngi nii. Loolu mooy budget bi ñu voté ren. Mais yow bi ñuy wax dañ ne way on va avoir un budget sincère këtti këtti expliqué. Indi 6300 yi.
Waaw. Alors que Macky Sall était à 7500.
Waaw, te dama lay wax benn affaire. Loi de finances rectificative bi mënuñu génn tableau yëpp. Mais moom am na beneen tableau. Génneel beneen tableau bi.
Régie, génne beneen tableau bi.
Génne beneen tableau bi pour war ne la 9588 yi ma ne wax dëgg.
Xoolal, yéegal ci kaw.
Boo wàccee si kaw ba si suuf, boo ñëwal ci suuf.
Régie, yéegal nga ñëw dernière ligne bi.
Dernière ligne.
Waaw, après nga xool dernière ligne bi, nga kii nga zoomé ko, waaw.
Dernière ligne.
Waaw.
Ñu ngi lay wax ne la 9300 boobu, 9588 bi, dem na ba 10 000. Mi ngi ci suuf. Kii bi moo tax gis nga.
Waaw, mi ngi ne.
Gis nga 9588 bi ma la waxoon mi ngi nii.
Ñëwaat na.
Yaa ngi dégg, 10 599 milliards. Fa la ñu jëm ba année bi jeex 2025, lañ ci yokk mooy 1011,7 milliards. Donc 9000 bi nga xamante ni voté nga ko ci loi de finance initiale bi, yokku na léegi bu ñu demee ci loi de finance rectificative bi, mooy fu ñu jëm fii ba 2025. Maintenant sa budget bi ñu lay wax noonu mi ngi nii 10 599 virgule.
Ah.
Doudou, yaa ngi gis.
Ma fay dama ne ma ne yokk nga ma jaaxle man. Man mi xam dara ci chiffre, yokk nga ma man.
Waaw, xoolal, xoolal, xoolal. Léegi loi de finance rectificative bi lii la.
Man mi xamul dara ci Kon ñii tey lii lañ doon def tey.
C'est-à-dire tey ñoom seen budget bii ñu présenté Sénégal yi. Nga xam ne léegi ci loi de finances rectificative bi la jógee. À part parce que loi de finances initiale bi. Di war naa la ko mooy tableau boobu. Léegi bu ñu duggee ci loi de finances rectificative bi, mooy léegi budget bi dem na ba 10 000 ma la wax nii, 10 599,9. Mu doon écart entre 9000 bi ak bii bi. Écart bi mooy 1011,7 milliards lañ ciy dolli. Léegi ren bii bu ñu jàppee lépp ba 2025. Mu jeex. Mooy budget bi day dem ba 10 599,9.
Ci mim réew.
Charge.
Fu réew mu toll toute charge.
Loolu la ko Sénégalais yi xam.
Yi Sénégalais nag ñooy jugé.
Waaw, ñoom ñooy jugé, nañu xam loolu.
Ñu xam waaye léegi on fait lii moom.
Yaa ngi dégg, léegi ñu dem ci bor bi.
Bor bi nag mooy problème bi mooy.
Waaw, non, waaw, damay ñëw ci bor bi.
Ñëw ci bor bi.
Tableau bi laa bëgg, laa soxlawaat.
Mooy bu Bu njëkk bi.
Mooy tableau beneen. Ah déedéet.
Mujj bi, Kii régime bu mujj bi.
Pas bu njëkk bi, bu mujj bi. Parce que bu mujj bi mooy loi de finances rectificative bi ba day neex. Gis nga bu verte bii, tableau bu xaw a verte bii.
Waaw, ba rubrique bu ci kaw.
Waaw.
4571.
Waaw, bii nii 4000, génneel ma ko 4000 500 Moom la ñu war a leb ren.
500 71,9.
Xam nga bële 2000 et quelque la woon ba mu yokk ba 4000 et quelque. Léegi ren ñu voté la ne la da nga war a lii nga war a leb, lii la la assemblée autorisé, ñoom seen régime ñoom. Lii la la assemblée autorisé pour nga leb ko ren. Yaa ngi dégg? Mais léegi bu ñu gisee loi de finances rectificative bi dugg si, mooy ren yow yokk nga ko. Bi nga koy yokkee ñi dañu nar a dem ci 5715 virgule.
Mi ngi ne virgule.
Virgule lan? Virgule neuf xaw virgule cinq. Léegi gis nga 5715 Waaw, léegi li nga yokk ci lële, ci 4500 Mooy 1141 virgule sept.
virgule cinq. 500,9. Sept.
Mi ngi nii, moom nga nar a yokkaat ren.
Mu nekk benn hausse de 25 virgule pour cent.
Waaw kay. Waaw, léegi yow lañ la la nga la baroon yokk nga ko de, wàññi woo ko, mi ngi nii.
Waaw, te ñun gisuñu si dara.
Mais mi ngi nii, mi ngi nii, yokkaat nañ la ko. Léegi bor bi au lieu mu doon 4000 et quelque lu ñu la autorisé pour nga leb ko ren, léegi dem nañ na la ko ba 5715 Virgule cinq moom nga moom lañ la autorisé actuellement ba 2025 bi jeex.
115,5.
Fii dafa am rupture. Budget bi ñoom Moustapha Ba daal présenté ak budget bi dafa am différence. Nañu wax dëgg.
Te bii amul Conseil économique, amul ACCT. Te nee nañ wàññi nañ.
Waaw, léegi.
Liggéeykat yi la daanu.
Li Thierno Alassane wax.
Ne ren mooy li nga wax léegi, Aïssatou. Nga ne ministre bi nee na.
Ministre bi nee na
Boru 10 000 sept bi.
200 7 milliards bi.
Du Waaw, léegi.
Du seen bor. Boru ñee la.
Waaw, d'accord.
Ñoo Macky Sall.
Waaw kay, waaw, dégg nga lu ma wax.
Moom moo ko wax, waaw.
Léegi maintenant, 4400 bi ma la wax léegi.
Waaw, loo ci yokkaat?
Mooy fin d'année 2024.
Ah bon?
Déggu rek, déggu rek.
Mooy dernier trimestre
Waaw, noonu dama bëgg méthodiquement.
Oui.
Ñu xam yow Aïssatou, ci li ñuy waxtaan lan la. Léegi maintenant.
Yu ndawut.
2024 bi. La ñu lépp lépp mooy 4491,4.
Waaw.
Waaye ñoom Moustapha Ba bi ñuy dem, ñoom 2138,4 lañ leen autorisé woon.
Waaw.
Ñu dolli si ñoom 2000 et quelque. Léegi bii nii, ñu ngi jëm ci comme li nga wax sànq, 5000 ñaata?
5100 xaw ma lan.
Waaw kay.
Waaw, virgule neuf xaw ma.
Waaw kay, yaa ngi jëm si 5000, 5000.
5100.
5100.
71,9.
Waaw, 71,9. Léegi boo ko boolee ñoom ñaar, bu fin 2024 ak bi ci des ji ba 2025, moo la yóbbu 10 207.
Mu jox la 200, ah.
Moo tax ñu ne la yow si ñaari at yi.
Kon noonu la ko calculé.
Waaw, noonu la. Léegi nag, est-ce que foofu bor bi ñii la wala du ñii?
Sama xel tey na.
Xam nga mi ngi naan bor bi du boru ñii.
Loolu la wax.
Ñoom boru bi fi Moustapha Ba bàyyi woon, 2100.
Lañ ci lañ.
Ñu yokk si ñoom 2300 et quelque, mu dem 4400 et quelque.
Loolu ñu dolli.
Léegi nag ñu dolli la 5100 ak kii bi.
Waaw.
Boo leen boole moo la yóbbu 10 207. Moo la moo tax Thierno Alassane ne la yow ren jii di nga leb lu mat 10 000 et quelques milliards.
Ñu weddi ko.
Waaw, mi ngi ne ñoom ñoo ko bind. Yow xam nga, yow bu fekkoon sax yow da nga yow yaa ko créé wala déedéet. Mais ñoom ñoo ko bind ci loi de finances rectificative.
Waaw, li moom kenn créé ko moom.
Fii la Sénégal yi.
Ma ne ma dafa ma Muy lan?
Te li gën a garaaw mooy leb bi ngay leb, xool, 10 599. Boo ci dollee, boo gis nga. Gis nga bii mooy budget bi, mooy kii, mais yow 5000 bële.
715 Virgule cinq.
5715 bële. Waaw, boo ci dollee 4900 bële, moo la yóbbu 10 000 bu 2024 bi. Loolu moo tax ñu war la wax, gis nga, 5700.
Waaw, 75.
Waaw, plus plus 4 400 et quelque.
15. 71.
Waaw, mooy indi 10 000 kii bi.
Sama bàyyi mi, xam nga man chiffre moom.
Waaw, yaa ngi dégg li ma wax.
Dégg naa la bu baax.
Waaw, léegi nag loolu nag la ñuy bàyyil ren.
Waaw, ñun ñu fu ñu jëm ñun?
Léegi nag yow, waaw, loolu lañ ñu bàyyil. Moo tax lu si ëpp doo gis ñu génne chiffre, ay pourcentage rek.
Ñoom kay Yow waxoon nga fi ne ñii ay chiffrologue lañu.
Pour jaxase bopp yi. Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Léegi maintenant, bi garaaw mooy.
Am na bu gën a garaaw bi.
Waaw.
Ah.
Xam nga la moo garaaw? Xam nga yii mooy dama bëgg indi différence yi ba pare ci budget yi ak ci bor yi. Nañu xam ne ñoom ren jii ñoom seen budget dina dem ba 10 000 et quelques milliards.
Ñoom ñii?
Ñoom ren jii.
Ci 2024 bi.
Ci 2025.
Ba 25 bi.
Waaw.
Dina dem ba.
10 000.
Sama baa ngi metti man.
Léegi ci biir 10 000 boobu na nga jàpp ne tamit seen leb ren jii
Mbaa dina ëpp dina
dina dem ba 5700 bii nga laa la wax.
Waaw, mais bi nga wax sànq.
Waaw, mooy 5700 bi.
Allahu akbar.
Léegi buñ ko xaymaa nag, ñoom la ñu yoroon dem 24 ak bii moom la Thierno Alassane wax ne di ngeen ñii dinañ leb ren tant de milliards.
Ñuy xam.
Mooy diim boobu, mooy xam boobu moo tax dibaane bii du sunu.
Du sunu bor.
Du sunu bor, moo indi moo wax ne du sunu bor.
Ah.
Waaye léegi lii bu nekkul seen bor, boru kan la?
Xaa sama bor la man. Sama bor la.
Boru kan la?
Régime bi fi jógee 2024.
Moo moo indi bor bi.
Mais ñoom lu xew ñu ne Waaye ñoom kañ la ñuy bàyyi ñoom? Kañ?
Ñoom li ñu wax dañu Macky Sall.
Mais ñoom.
Macky Sall rek.
Kan la ñuy wàcc Macky Sall?
Macky Sall nee na Macky Sall moo def.
Daaw du seen nawet.
Mais bam
Waaw.
Daaw du seen engrais.
C'est-à-dire c'est ça qui est grave.
Mais c'est
Te Sénégalais yi duñ ci tenir compte. Ñoom dañuy ñëw rek ñu génneel ay image, photo Sonko, photo diw, photo, ñu naan non, ñu ngi woon fii, ñu ngi doon fële, te yow xalaatoo lii.
Te lii moo jar a xalaat.
Te lii moo jar a xalaat. Te yow na nga jàpp si aussi benn affaire.
Muy lan?
Mooy ñun chaque année dañuy am lu ñuy wax don budgétaire.
Ñun, mais ñoom dañ ne si rapport budgétaire bi ñun amatuñu ko.